Ne c'est choquant parce que tey bu ñu reyee doomu jàmbur ba pare bëgg a jël lu ñaaw teg ko ci deram. En fait, man je me demande tout le temps, on vit où nous? Parce que yow rey nga nit ki, nga taxaw nga ne góor jigéen la, daf ma woo bëgg maa tëddee, ma bañ, fay ma 50 000. Attends, am na loo xam ne yenn wul maanaam te maa ngi dégg sànq Pape Mbaye di ko wax ci biir waxam. Gis nga Kali, wax bu dofee nopp ya koy déglu sax ñoo war a mën a wér. Sénégal fii, Aziz bu buggee tëddante, bu ko buggoon laa wax de, bu kenn yóbbu samay wax, parce que man je me dis que ne sénégalais te ñi ma ko sañ a wax fen lañu dàq ko wax dëgg ak tiiñaal doomu aadama. Gis nga am na loo xamante ne tey jii bu fekkoon Aziz def ci nekkoon, na ma Yàlla baal, te sax def ci nekkul, parce que sama cousin bu mu doon àndal tey moom laa yendoo waxal, je peux dire que toute une journée mu wax ma lu bari ci Aziz. Aziz jegewul sax góor jigéen. Léegi ñoom ñu rey joomu jàmbur ba pare bëgg a taqal deram ba pare. Sénégalais dafa baaxoo dara, deux mots ñu ne ci lobby la bokk, ñaari moo ñu ne ci lobby la bokk. Attends, yow lobby boobu ngay wax moo soo ko xam, xamoo lobby bi ni mu bindoo, xamoo yow luy lobby. Leer na ma ne sa ndey ak sa baay dund nañu ba dee, xamuñu sax yow luy lobby. Mais yow foo tollu yaa ngi taqal doomu jàmbur, diw lobby la, diw ci lobby bii la bokk.
Gars yi ñu tapoté waale waay, s'il vous plaît, hein, la famille. Ñii far fii, ñii bëgg fii, tapoté s'il vous plaît. Merci, continue.
Ñii naan la lobby la, ci lobby la bokkoon, règlement de compte la. Mais attends, fii kenn doful en fait, ñun ay xel la ñu yor. Règlement de compte ci lobby du demee nii. Te gis nga ñoom ñu ngi réeree mbir. Billaahi am na sénégalais yoo xamante ne góor jigéen ñee leen gën 100 000 yoon. Parce que man maa mënul comprendre nga nekk jullit, foo toll yaa ngi yàq sa moroomu doomu aadama, foo toll yaa ngi xool lu ñaaw di ko teg ci deram, foo toll yaa ngi sosal nit kooku noonu. Xanaa booy yàq nit di ko sosal, di wax ci moom lu ñaaw ba rey ko, nga war ko mën a bàyyi suñu borom nag te bañ a dolli leneen ci deram. Te ay mbokkam instant bi soxlawuñu lii nii, parce que yenn yi buñ koy dégg ci seen doom dafay metti, te ki yaayam mag la. Gis nga ki rey Aziz, maa ngi koy wax démb te dinaa ko waxaat, ki ay bakkani bakkan la rey. Parce que boo xoolee yaayu Aziz rek, yow sa àddina dafay tukki bu fekkee nit nga. Mais waa ji day fen. Kii police ci boppam nag ñoo war a def lii seen liggéey, parce que là trop c'est trop. Quant à kaawu Nabou, c'est normal Kali, c'est tout à fait normal, parce que yow tu vis en France, xam nga bu baax yow loi en fait. Tey jii am na loo xamante ne bu xewee ci sa entourage, mais sa premier suspect mooy ki nga xamante ne il est proche de toi ou elle est proche de toi. Donc ci moom lañu mën a sukkandiku. Et bu leen fàtte ne les faits bi mu amee, Nabou moo woo waa kër Aziz. Donc tey bu fekkente ne police Nabou moo mujjee gise ak Aziz, ndax nee na moo ko yóbbu woon hôpital ci guddi, jëlal ko taxi mu ñibbisi. Kon tey ji yaakaar naa bu demee ba problème am ba rey am ci, donc Nabou bi nga xamante ne moom xaritam la, c'est normal ñu teg ko garde à vue. Garde à vue nag en fait wax nga ko sànq, peut-être que am na ñoo xam ne comprendre ñu, mais garde à vue tey nit mën la fa teg sax pendant une semaine bu fekkee li ñu soxla ci yow joxoo leen ko, parce que ñoom à tout moment dañ lay en fait dañ lay comment on dit, dañ lay poser des questions. Te jàppal ne question bi ñu lay poser tey moom lañ lay poser waat suba. Bu fekkee yow li nga tontu woon démb ak li nga tontu tey bokkul, laa ñoom seen xel day ñaaw. Li ñuy def mooy teg la fa, te buñ la fa tegee balaa nga faa génn dinga leen wax lu set wicc. Man nag wax dëgg Yàlla, j'ai confiance à la police, surtout ici au Sénégal. Man xam naa ne seen liggéey mën nañ ko, wax dëgg Yàlla. Man li may ñaan rek mooy nañu def le tout ba ñi ci laxasu yépp nañu génn benn par benn.
Te waa ji sadig la, gis nga kii moo rey Aziz. Kenn jàppalewu ko. Te gis nga ay mbokkam bu ñu toogee di naan dafa dof, kii doful, jegewul ku dof. Kali, on se dit la vérité. Yow nit munoo ko rey ba pare jël sa téléphone def ko mode avion pour kenn bum la localiser. Dof du def loolu. Nañu bàyyi suñu xel mi ñuy fowee. Te gis nga Sénégal, ñun dañu tàmm di nabi nabal. Fi mu ne nii nag rey am na. Képp koo xamante ne rek yow yaa ngi taal sa live suba ba ngoon jot, waaw góor jigéen la, dégg naa moom daa bokk ci lobby, di duul di dajale. Te yow nit ki xamaloo ko dara lu dul liggéey wàcc. Am na ñoo xamante ne sax seen ci écran lañu am si Aziz. Kon nañu bàyyi doomu jàmbur bi ñuy yàq. Lii rek laa amoon lu ma ciy dolli.
Am na solo. Merci Sister, jërëjëf.
Merci Kali.
Colonel, loo bëggoon dolliwaat balaa ñuy jël ñi ma jël léegi, après ñu daal di répété waat li nga xam ne Seneweb wax na la ko lu bees, mais dama bëgg mbala colonel nga xaar ñi intervenir, comme ça ma bañ a yëgalaat kenn, ma répété loolu ñu daal di, je pense, je sais pas ah.
Ok, amul benn
Ah.
Ok, amul problème, waaw, mën nga def noonu.
Ok, donc la Zoli, ubbil sa micro, lan nga bëggoon intervenir, comme ça après ñu jël Buri, après jël Eva, comme ça ma répété lu Seneweb jot a wax, ñu joxaat colonel, après Pape Mbaye fekk mu pare reer, ñu ñëwaat si ñu yëgalaat après si kanam ñeneen. La Zoli, ubbil sa micro s'il te plaît. Gars yi, on tapote, tapotage bi la famille, ñi nga xam ne dañoo bëgg kër gi far fii dëkk fi, on tapote rek s'il vous plaît, si bu leen di neex écran bi rek ngeen di dóor. La Zoli, comme tu es absente, ñu jël kàddu gi jox ko Eva Sow. Eva Sow, bisimilah. Ubbil sa micro, Eva Sow, bisimilah.
Kali, ça va?
Oui, ça va bien, merci.
Kali, man xam naa moom moo metti ci affaire bi. Ah, Sénégalais yi dafa mel ni que dañu fàtte ni ki ñuy waxal dafa génn àdduna. Man lii rek a ma metti ci cas bi, dara mettiwu ma, parce que nit koo xam ne xas na ba dund ci àdduna bi, suñu boroom moom ko, pour man ñaan la gën a soxla que ñu ne fii di live di wax wax ju ñaaw ji, salte ji. Ndax gis nga moomu góor jigéen rek, man ah nekk na moo boo xamante ne rek yóbbu na fitu doomu aadama, ñaaw na salte goo xamante ne nii jaru sax ñu koy teg ci deru nit koo xamante ne nii wuy ji na suñu boroom. Yaakaar naa ne instant bi faatixa ak ñaan la gën a soxla que ñu toog di yëkkati baatu ñaaw yi di ko teg ci koo xam ne génn na àdduna ba pare. Man lii mooy li ma déranger, lii mooy li ma metti man, parce que ku nekk sa xel kay xalaat, ku nekk tamit li nga ressentir ngay wax. Mais sénégalais yi, li may wax rek laay waxaat, waxaat naa ko démb sa live ci heure bi, waxaat naa ko tey. Dañu delluwaat suñu xel ci Yàlla suñu borom te xam ne ñun ñëpp fa Aziz tëdd dañ fay tëddi. Kon na jëf ci rafet, na wax ci rafet, nañu woddaat suñuy kàddu, ñu bàyyi accusation yi ñuy def ci deru doomu aadama yi te amuñu ci lenn lu la wóor. Nit ki bala nga koy jiiñ góor jigéen, day fekk nga bett ko ci néeg, fekk ko muy tëddante góor, mais amoo ci dara lu la leer. Soo jugee di jël baatu ñaaw di ko teg ci kaw nit ki, loo xam ne profilam rek ngay gis, amoo ci dara lu la wóor. Démb nee woon naa la ñun Yàlla ñu sàkk ba pare gën ñu maanu te ëpp ñu sutura aussi, ndax nee na nit koo xamante ne nii mi ngi njaal, dañ koy dóor 100 yar, mais ci kaw na ko ñetti nit ñu bokkul gis ko ba noppi. Yow tey boo nekkee si néeg di njaalo, xanaa bu la fa kenn fekkee, balaa keneen na ñëw di nga daw sol sa yére génn néeg ba daw dem sa yoon. Kon xoolal suñu borom maante gi nekk ci moom te mu sàkkuñu te moom ñu aussi, te ñun ñëpp yàgg-yàgg këru dëgg ba la ñuy mujj. Kon nañu maanu te bàyyi waxtu ñaaw ji ñu yëkkati di ko teg ci doomu jàmbur ji pour lan? Man, pour te dire vrai, franchement am naa lu ma metti trop ci deewu Aziz bi. Xaw ma ko, xamaanu ma ko nag, du sama mbokk, bokkuñu dara, mais dama ci am lu ma metti au fond du cœur ba mënuma ko sax a wax. Ndax imaginer 5 jours ci tey, depuis mardi ba tey, heure boo dégloo live wala nga déglu ko def vidéo, boo waxul wax bu ñaaw ci ku dee, doo dégg sax mu sànni ko baatu ñaan sax. Te ñu defar ko ba mu jekk, tëral ko ci wetu papaam, mais nañ ko sànni ñaan suñu borom yokk yërmande ci moom. Lii rek laa amoon ci lu may wax. Merci Kali.
Jërëjëf, merci. ATM, bisimilah.
Waaw, mais kay maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, sorry babe, di la jox sa wàccuwaay, di am contentement, mbégte ci li nga xamante ni indiwaat nga ko ci information, surtout information bi nga xamante ni moom moo jugee ci nu mu tuddati waay, Seneweb, mu nekk information bu bees, parce que xam nga problème yu mel nii, surtout cas yu mel nii, en général fu mu amee rek Dina am yenn information yu si génn. Léegi dëgg la, ki dee dee na, Yàlla na ko suñu boroom xaaree aljana, te ñi nga xamante ñoo jëf-jëf ju bon ji, Yàlla na leen suñu boroom teg nattu bu rëy, te Yàlla na leen jàpp ba lépp gën a leer, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Te maa ngi ñaan mu nekk mandat dépôt, maanaam loo xamante ni dañ koy tëj ba ilaa yawmi diin, buñ leen mënee sax rey sax ñu def leen comme ni ñu def nit kooku, parce que doomu aadama kenn du ko rey, bakkan dafa foor. Beneen chose bi moom mooy que ni tey bu fekkente ni crime dafa am, ay problème yu bari am ci, ñu tudd ci benn affaire boo xamante ni mooy genre homosexuel boo xamante ni ñu ko ciy tudd ne dañ ko ci fekkat xeet yooyu noonu. Jàpp naa ni Seneweb journaliste ya fa nekk, gëwuma ni war nañu mën a waye di boo xamante ni ak ñàkk xam-xam boo xamante ni dinañ génne lu rëy lu toll noonu ci tuuma di ko teg ci doomu aadama. Ak ñoom fan lañu jëlee information boobu, fan la jóge, lan moo mën a tax ñoom ñu osé war ko mën a wax ba ñëpp di ko dégg, ba posté ko ñëpp di ko dégg? Est-ce que information bu valable la? Wallaahu axlam. Est-ce que information bu valable la? Wallaahu axlam. Loolu Yàlla rek moo xam ak ñi nga xamante ni ñoo ko génnee. Mais lan, fan la information bi jóge? Lan moo tax Seneweb ñu osé war a mën a génnee information boobu noonu ci koo xamante ni dee nañu ba noppi? Loolu ay question la ñu ngay posé ci biir loolu. Beneen chose bi moom mooy que ni bu fekkente ni ki nga xamante ni dafa rey, Sénégal ñun dañu am benn xeetu problème boo xamante ni daf ñuy faral di dal chaque jour, mooy que ni képp ku def sa bêtise boo noppee génn ñu déclaré ne dangaa dof, wéeroo. Waa léegi ki dof naka lay demee rey nit ki? Moom mi dof xam ni dafa rey nit ba pare mu ne def accuser ay nit ne ay nit a ko doon jàppal muy rey. Xanaa dof gi bi mu reyee ñooñu ba noppi ci xeetu moom dofam gi ci foofu la yem. Dof dëgg nga rey nit boo noppee ci ña la jàpp, ña la doon jàppale ngay mujj dem rey leen. Wala moom rabam yi moom ci ñamu doon rey rek la jëm. Lan moo tax ñu ne moom dafa dof? Ak ci yenn preuve la ñu teg ni kii dafa dof? Loolu damaa jàpp ni ay tappale la. Beneen chose bi moom mooy que ni Kali waxoon nga ko, muy xale bu jigéen bi nga xamante ni dossier bu bees génn na ci, mooy que ni moom dafa doon nëbbal ay nit, maanaam di protéger ay nit ngir bañ ñu feeñ. Bokk na ci li ko gën a lor pour ñu yóbbu ko mbanda ma kii garde à vue. Léegi bu fekkente ni moom complice la te nii ñu joxe information bi noonu la demee, moom boo moytuwul moom ak daanaka ñi nga xamante ni ñoom ñoo rey ñooy bokk pen, ndax defe naa ni daan gi ñuy jox ñële moom lañ koy jox, ndax dañ ko doon menacé ba tax waxut, ba xam dafa amoon tiitaange lu tax waxut, lan moo tax moom mu ne moom waxul, ba xam dañ koo menacé wala dañ ko chantage ci benn affaire. Lan la lan la lan la? Loolu bu enquête bi xuusee tuuti dina feeñ incha allahu rabbi. Beneen chose bi moom mooy que ni man li may wax rek mooy que sénégalais yi nañu jël seen matuwaay ci seen bopp, parce que bu nit deewee après dee googu noonu lii rek a ciy mujj ay commentaire, ñii naan borom ñaari tur, ñii naan du moom, ñii naan moo ko rey, ñii naan reyu ko, ñii naan dëkkandoo bi la. Léegi yow balaa loolu di la ci fekk ba problème yooyu di la ci fekk, ku nekk di la wili pande, jëlal sa matuwaay ci sa bopp. Bu dee ci appartement la nga wut say caméra, bu dee ci kër bu nga moomal sa bopp la, defal partout ci biir kër gi mu am ay caméra. Su ko defee di nga mën a protéger sa bopp ci wàllu gu bëree bëri. Du ma téye ligne bi lu yaatu, damay bàyyi gars yi doxal tuuti ci kanam, après ma ñëwaat am lu ma ci sànni. Kali, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, donc déglu nañu ATM xalaatam. Encore une fois ñu santaat ñu gërëm gars yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre boobu ba léegi sunuy live. Comme ni ngeen ko xamee, ah fii rien que la vérité, dëgg rek, tooguñu fi pour tuumaal benn doomu aadama.
Tooguñu fii pour wax lu ñaawit benn doomu aadama, parce que Yàlla dogal na ni maa ngi bitim réew. Jëf ji mu ngi xew foofu ca Pikine Technopole.